Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Bokki sunu waa kër maam Sëriñ Afiya Ahmadul Muxtaar imaamil muttaqin, moo ngi leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen balu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Di wax ne dellusiwaat nan ak yéen ni nu ko baaxoo ci àjjuma bu jot ci guddi gi, ci jiima tontu yenn laaji diine yi fi rot. Ñuy leeral ne laaj yi ñu ngi koy tontoo ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne ci lañu sëriñ bi digal ñu ballaloo ci suñu attey diine. Ñuy sàkku ci borom xam-xam yi koy déglu, ku ci dégg lu mata jubantiwaat rek mu jubanti ko ba lépp doon njëriñ lu matale. Jërëjëf. Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi daa wax ne daa bëggoon ñu defar ko ay leeral ci ñaari mbir yoo xam ne xaw naa tasaaroo ci jamono ca mi ngi yàq lu bari. Bu njëkk bi mooy WhatsApp yi ñuy jëfandikoo, da nga ci yónnee léeg-léeg nit ab vocal boo xam ne mel na ne la ngeen doon wax daal ci seen diggante la war a yam, moom mu transféré ko ñeneen, maanaam mu jël wax ja toxal ko yóbbu ko ci ñeneen. Wala boog ngay woo nit téléphone, defe ne li ngay wax moom mi ngay waxal rek koy dégg, fekk moom mais libre na téléphone bi ba nga xam ne léegi ñi mu toogal ñëpp bu dee mbooloo it danañ mën a dégg li ngay wax. Ñu di ko tontu ne loolu day lu xew ci jamono la, waaye bokk na ci li nga xam ne nag xaw naa nëxal diggante yu bari, xaw naa tilimal kóllëre yu bari, xaw naa mel ne it ak wor lay doon, ak wor lay doon. Ndax nit ki moom su fekkee ne am na fu ñuy waxee ñëpp, am fu ñuy waxee kenn nit mu wax ak yow ci foo xam ne yéen ñaar dong la jàppoon ne yéen a fa ne, yow nag ni ko loolu yóbbu nga ko ci penc ma wala yóbbu nga ko ci keneen ku ci wartoon a jot, kon yaa ngi siiwal ay mbóotam, ay secret yaa ngi koy siiwal. Te it lam la wóoloo woon war nga ko ca, te ku ne xam na ne war moom ci jikko yi lislaam di tere araamal ko ci la bokk. Suñ boroom wax na ci alquran: yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu llaha wa rasula wa taxuunu amaanatikum wa antum taalamuun. Ay jooju bi ko Ibnu Kasir di firi daa wax ne li waraloon suñ borom di ko wax, ay nit la ñoo xam ne dañ daan déglu ci yonent bi li muy wax, bu ñu noppee ñu dem di ko jot li yéefari Màkka. Moo taxoon suñ borom wax ko, nga xam ne da ngay déglu waxi nit ba noppi dem yóbbuwaat ko feneen. Waaw, kon siiwal secret la, te secret moom tamit mel na ne daa war a yem ci diggante ña ko seq rek. Waaw, waru ko weesu. Ki koy def nag ni ma wax rek day wor, te wor moom ci jikkoy lislaam di ñaawle di ko tere ci la bokk, dégg nga. Te it lu mën a yàq diggante la, day tilimal kóllëre, te kóllëre moom suñu borom daf ñoo digal ñu matal ko te sàmm ko. Waaw, fu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Te lii moom day tilimal ak kóllëre, ndax waxtu woo xamee ne nit ki wóolu na la ba dénk la ay mbóotam, wala muy wax ak yow loo xam ne jàpp na ne ci yéen la yam, di ko yaa ngi koy yóbbu feneen wala yaa ngi koy tasaare feneen, moo xam ci anam gii mu wax la wala ci anamuk da ngaa photo la ngeen di jokkoo yóbbu ko feneen, wala daal fexe nga ba la yemoon seen diggante nga yaatal ko mu dem ci ñeneen ñoo xam ne moom bëggutoon mu dem ca ñoom, wala nga koy enregistré bu lay woo ci misaal wala yu demee noonu. Yooyu yëpp nañu xam ne lu araam la, lu diine tere la, dégg nga. Ndax siiwal secret nit ki la, te loolu ak wor la, te it loolu day yàq kóllëre, te lislaam lépp lu yàq diggante da koy bañ, da koy ñaawlu. Su ko defee nag mel na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it junjoon na ko, ndax mas nay wax ak Abdullah ibn Omar di ko wax ne dana am fitna yuy am yoo xam ne ki ciy nelaw moo tane ki ciy tëdd, maanaam moo ko gën. Ki ciy tëdd moo gën ki ciy dox, ki ciy dox moo gën ki ciy toog, ki ciy toog moo gën ki ciy dox. Noonu la ko toppoo ba ñu bari lool. Mu wax ne nag bu ñu eggee ci jamono yoo xam ne wax lu dëgg ak rey day bari lool, jamono yooyu ci la lool di am. Waaw, nga xam ne nit ki dana dem ba sax ki nga xam ne moom la baaxoo toogal di baaxoo waxtaan ak moom dootu ko wóolu, ngir jàpp na ne li muy waxtaan ak moom mën na koo wëre tasaare ko. Kon daal ci cadre siiwal secret moom ak war lay doon, te loolu daa araam. Bu fekkee ne nag day wax joo xam ne ñeneen ña ngi ko yóbbuwaat, da ngaa bëgg ñu mere kii nga xam ne moom nga ko jële woon ci moom, Wala da nga caa jublu rambaaje kook ñoom. Rambaaj moom ku ne xam na ab diisaayam ci njàngalem lislaam, ni ko suñu borom araamale ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Sëñ bu mag bi sax wax na ne rambaaj moo gën a bon jëw, dégg nga, ndax jëw moom mën naa am ci sa diggante ki nga ko def rek yem, waaye rambaaj moom day yàq kóllëre, tey day waral ak noonoo ci diggante nit ñi, tey day waral texee di, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ko jikkoo du tàbbi aljanna, noonu la ko waxee. Kon daal mel na ne li ci nekk ci ay xatar, ci ay dansé, ci ay musiba, nit ñi xëy na xamewuñ ko noonu, ne buñ ko xame woon noonu danañ ko gën a moytu. Waaw, ndax fa nga xam ne moom groupe la wala yu demee noonu, ka fay wax moom mel na ne ñam fay waxal bëgg nañu dégg ay waxam, waaye bu doonee loo xam ne sax bëggul ñu génne ko foofa, kenn waru ko faa génne. Li nga xam ne nit ki da ko wax ak yow ci suuf it, niki noonu waroo koo génne, ndax mel na ne moom bëggul ñëpp dégg ko, moo tax mu waxee ko yow foofu. La nga xam ne it nit ki da ko wane te bëggul ñeneen jot ci, ñu ci war te jot, waroo koo jël yow itam di ko tasaare ci ñeneen, dégg nga. Li nga xam ne nit ki da koy wax ak yow nga di ko enregistré, di ko taataan, di ko jot liwaat fu mu wërta dem, yooyu yëpp nañu xam ne yu bon la, yu ñaaw la, yu xaraam la, ndax war la te day tilimal kóllëre, te it léeg-léeg sax mu dugg ci buntu rambaaj, te it mën naa yàq diggante yu baree bari. Te lislaam moom dafa bëgg luy boole nit ñi ak luy suuxat cofeel seen diggante, waaye bëggul lu leen di noonale, bëggul it loo xam ne day tax seen diggante ak mbañeel di ci dox. Loolu moo tax na ko bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, gën a bàyyi xel. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne waxtu fajar dafa dugg si ci jàkka ji, fekk ñu taxawal julli suba gi, waaye moom bi mu dugg see ci biir jàkka ji it gis na ne fii ak ilimaan di am ab rakka mën na fee julli ñaar rakkay fajar yi, mu daal di profité julli ko, doog a ñëw ne kàbbar fekk si ilimaan ci biir julli gi. Muy laaj ndax noonu mu def noonu la wala déedéet. Ñu di ko tontu ne du noonu de. Waaw, jàkka moom boo ci xasee dugg si, julli gañ fay julli rek sa ca nga sañ a ànd, moom lañ fa sañ a taxawal, waaye doo fa taxawal geneen. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: ida uqimati salaatu fala salaata illa al maktuba. Suñ taxawalee julli ga, julli googee ñu taxawal te muy farata rek la ñuy julli, kenn du julliwaat geneen julli. Moo tax li ñuy santaane sax ci nuyu jàkka ak yu demee noonu, na fekk bi nga dugg see fekkoo ilimaan tàmbali julli gi, waaye bu ko tàmbalee moom da ngay dugg si ca julli ga ànd ak moom. Kon kii moom ni mu waroon a def mooy bi mu ñëwee mu kàbbar ànd ak ilimaan, buñ jullee suba gi ba noppi mu bàyyi nag ba jant bi fenk ba yëkkatiku lu tolloog 3 mètre si ci kaw, mu doog a julli ñaar rakkay fajar ya. Ndax ñaar rakkay fajar moom bu fekkee jant fenkagut day jiitu julli suba rek tax nga mën koo julli, waaye boo xasee julli suba ba noppi dootoo ko mën a julliwaat te jant bi fenkut ba yëkkatiku lu tolloog 3 mètre ci kaw. Waaw, su fekkee ne nag bi muy ñëw laata muy dugg si ci jàkka ji ci la yëg ñuy taxawal julli gi moom, kon su boobaa am na sañ-sañu foofu ci bitib jàkka ji, su xamee ne ab rakka du ko raw mën naa julli ñaar rakkay fajar yi ba noppi nag doo ko dugg kàbbar ànd ak limaan. Waaye moom ni mu waxee daa dugg ba noppi, ginnaaw daa dugg ba noppi nag xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo tax du sañ a nekk di julli ñaar rakkay fajar wala muy nuyu jàkka, day dugg si rek ànd ak mbooloo mi. Waaw, loolu bu ñu demee ci borom Isiya junj na ko ne wa man daxalal masjida fa wajada al imaama yusalli subha daxala ma al imaami. Koo xam ne daa dugg si ci jàkka ji fekk ilimaan di julli julli suba, su boobaa day bàyyi ñaar rakkay fajar te mu dugg ci julli suba ga ànd ak ilimaan. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa yor téléphone am def ci kaamilub alquran, mu ubbi nag fi alquran ji nekk, ubbi ci ab jukki, yor téléphone bi noonu te yorut am jàpp. Muy laaj loolu ndax noonu la am déet. Ñu di ko tontu ne masala moomu de borom xam-xam yu mujj yi wax nañ ci lu bari, ndax xam nga téléphone moom amutoon bu njëkk, waaye borom xam-xam yu mujj yi wax nañ ci lu bari ci ak wuute guñ am ci seen diggante. Waaye borom xam-xam yi ñu ci gën a doyloo te gën a jàpp seeni wax, ñoom lañ jàpp mooy loolu ku yorut am jàpp sañu ko. Waaw, ñoom nag dañoo jàpp ne ko xiyaasal ci mi ngi mel ne ku yoroon aw walis def ci ay bagage, ab kaamil nekk ca biir walis wa.
Su boobaa gàddu walis wa te yoroo njàpp moom di nga ko man, waaye nag amaa jëmi ubbi walis wa di jël kaamil bi moom doo ko man. Téléphone bi it mën ngaa jëfandikoo téléphone bi ci anam yëpp boo yorul njàpp, dafa alxuraan ja nekk moom doo fa dem. Waaw, te it boo nekkee ci wanag it mën ngaa jëfandikoo téléphone ba ci anam yëpp, waaye ba mu des dugg fa alxuraan ja ne. Waaye amaa jëmi dugg fa alxuraan ja ne ci biir wanag wala boog nga fay dugg te yoroo am njàpp, loolu moom ñoom dañoo jàpp ne lu ñu tere la. Waaw, borom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari ñu mujj ñi, waaye daal li ci gën a wér daal mooy moytandiku ko. Ndax waxtu woo nammee jël téléphone bi génne fa alxuraan ja nekk daal, jàppal ba noppi rek door koo def. Waaw, loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom ab baykat la. Waxtu wi ñu toll nag di bëgg a dugg ci mbay mi, dafa am mbokkam muy yëngu ci wàllu gerte. Mu wax mbokk mi ne ko ci misaal dama bëggoon nga wutal ma juróomi barigoy kemb, ñu xam njëg gi li muy jar fi mu nekk nii, ñu bind ko. Ci misaal buñ ne 100,000 lay jar, ñu bind ko. Suñu demee ba ma bay ba noppi nag, ginnaaw bu ma bayee man gerte xottu laay am, ñu xool ca jamono yooyee luy njëgu 100,000 ca gerte xottu ga, ma fayal la ko. Jëflante boobu lay laaj ba xam dagan na am déet. Ñu di ko tontu ne déedéet, daganut. Ndax li tax mooy xarar mën na cee am, maanaam lu wóorut la. Waaw, ndax gerte xott googee ngay faye, buñ ko xollee ndax dana toll ci poids na kem ga tolloon am mu yées ko, loolu xamuñu ci dara, wóorut. Waaw, moom daal nii moom mën naa am, mooy mu lebal la juróomi barigo yi kemb, soo bayee ba noppi fay juróomi barigo yi kemb ci cadre leb ak fay, loolu moom mën naa ne. Wala mu lebal la juróomi barigo yi xott, soo bayee ba noppi fay juróomi barigo yi xott, loolu moom itam lu wóor la, dégg nga. Mbaa boog mu lebal la juróomi barigo yi kemb yi ci 100,000, soo bayee ba fa noppi fay ko 100,000. Bu ko defee moom bu demee di jëndiwaat xott nag, moo xam ci yow lay jënde, moo xam feneen lay jënde. Waaw, waaye ñi nga waxe daal moom ngi jëflante ko ci cadre leb, mu lebal la kemb, yow booy fay nga bañ a fay kemb di fay xott, loolu lu wóorut la. Waaw, loolu moo tax lislaam moom ci jëflante yu mel nii lu ci wóorut wala luñ ci réere, dégg nga, da koy tere. Loolu moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne daa bëggoon ñu leeral ko ana lan moo war borom kër yi ci bisu tabaski boobu di ñëw, yàlla ñu ci yàlla yóbbu. Ñu di ko tontu ne tabaski day lu ci war nit ki loo xam ne lu spécial la, loo xam ne bis bee ko jagoo, moom gisuñu ko wax dëgg yàlla. Ndax la ci gën a feddali ko ci lañ cey def mooy xar moomu ñuy rey di ko jaamoo yàlla sax du farata, sunna su dëgër rek la, nga xam ne ku ko bàyyi woon sax doo ci am bàkkaar. Waaw, kon daal loo xam ne bis boobu jagoo na ko te amul ci yeneen bis itam war borom kër ci bis boobu, ñun xamuñu ko, xanaa la ko waroon ci bis ya ci des rek moo ko war ci bis boobu. Waaw, jëmmi njaboot googu nga xam ne leen di wutal yu ñuy sol ak yu demee noonu it, na ca demee kàttanam rek nam mane. Waaw, nam mane, ndax loola lu baax rek la, waaye doonut loo xam ne da ko war ba muy laaj muy leb wala yu demee noonu. Ndax nit ki dépense bi ko war ci njabootam sax ak dundal gi ak dëkkal gi, yooyu yëpp dañ koy tënk ci kaw rek ni mu ko manee. Waaw, laa yukallifullahu nafsan illa ma aatiha, loolu la sunu borom wax ci alxuraan. Kon loo ca xam ne ak manam eggu ci rek, dégg nga, kenn tegu ko ko. Te it lam ca man ba di ko defit, dégg nga, lu baax la rek, waaye lu ca nekk farata loo xam ne moom bu ko defut day am bàkkaar nekku ca. Lu bis bi jagoo loo xam ne amul ci yeneen bis ya, mbaa boog ñun suñu xam-xam yeggut ca loola. Waaw, su ko defee it ki nga xam ne daa yor njaboot yu bari, jàpp ne ay soxnaam yooyee kenn ku ne da koo war a reyal xar, tax mu togg ci coono yi metti it, nañ xam ne loolu it du lislaam. Bu fekkee mën na ko moom baax na, mën na ko baax na, mu jox ku ne am xar mu tabaski. Waaw, Ne borom xam-xam sax wuute nañ ci ndax borom kër daa war a tabaskil soxnaam am déet. Loolu wuute am na ci biir masabu imam Malik. Bu ko defee menn xar mi sax bu ko reyoon yéene ci boppam, yéene waale ci ñeenti soxnaam yooyee, ñoom ñëpp danañ am tiyaabay ku rey xarum tabaski. Dégg nga, loolu nañ ko xam. Kon bu fekkee mën na ba kenn ku ne mu wutal la it lu baax la, waaye nag bu mënut bu mu jàpp ne da koo war ba kenn ku ci ne rek da ko war a wutal. Fii ci réew mi nag dafa mel ne wàllum tabaski moom ci xar yi nit ñi daanaka ñu ngi koy toppatoo rek ci diggante soxna ak borom kër. Lu ci ëpp foofu lañ koy toppatoo, nga xam ne ki ne ci kër gi sax tey ab célibataire te moom mu mën a amoom xar moom tabaskee, day jàpp ne tabaski waru ko ndax moom yorut soxna yorut doom. Dégg nga, te déedéet demewut noonu. Tabaski moom jullit bu ko man bu ne rek, boo xam ne bu ko defee ci alalam du ko indil xat-xat ci at ma, te ya nga xam ne da koy soxlawaat te du ko mën a ñàkk rek, su boobaa kooku la nekk sunna mu àkkade ci moom, mu rey xar, mu wut am xar rey ko jaamoo ko Yàlla ci bis boobee. Waaw, kon ki nga xam ne sax waajuram dafa faatu te bàyyil ko fi alal ju bari sax te muy ndaw, borom xam-xam yi am na ci ñoom ñoo xam ne sopp nañ ñu tabaskil ko ci alal ja. Waaw, ñu wutal ko ci am tabaski reyal ko, am na ñooñ sopp nañ loolu. Kon daal nañ xam ne tënkuwut ci ay atak wala yor soxna ak ñàkk a yor soxna ni ko ñenn ñi fooge. Déedéet, mi ngi tënku ci rek ci jullit boo xam ne mën na ko rek. Waaw, soo ko mënee te yoroo soxna it sunna mu akkadale ci yow nga def ko. Soo yoree soxna yu bari te mënoo ko it, boo ko defut doo ci am bàkkaar ndax mënoo ko. Waaw, loolu daal lu ci mat a bàyyi xel, dara lu ci nekk farata daal loo xam ne war naa tax jaam bi di toggoo yenn coono yi mbaa njabootam di ko teg yenn fitna yi amu ca. Ak jaamu Yàlla nag buñ ko mënee def mu rafet mu baax, dégg nga, baax na. Waaye nag buñ ko jàppee loo xam ne ñàkk gi def day waral bàkkaar ba tax nit ki di ci fitnaal borom këram wala borom kër di ci toggoo coono yoo xam ne bu tabaski jàllee mu indi leen jafe-jafe ci seen dundin. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam.